Pour la première fois, police bu Sénégal utiliser li nga xamante ne moo di bracelet électronique. Lan mooy bracelet électronique? Dafa am ñaari nit ñoo xamante ne dañ leen di topp ne ay jëfkatu ñaawteef lañ. Yemuñ ci loolu aussi, dañuy utiliser ay faux documents. Bi nga xamante ne jàpp nañ leen nag, au lieu que ñu yóbbu leen ci kaso yu tëj leen, tëjuñu leen, mais dañ leen takkal ab bracelet électronique. Dafa mel ni comme genre montre rek, mooy li ma leen won ci image bi noonu. Dañ koy takk ci tànk bi. Bu ko defee, ki nga xamante ne moom la ñu arrêté, fépp foo xamante ne dugg na fa rek, ñi nga xamante ne ñoo koy surveiller dañ koy xam. Liñ ci jublu nag mooy wàññi nombre de personnes bi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi. Tey jeudi le 12 janvier atum 2023, ma war la tënkal actualité yi nga xamante ne moo gën a fës ci journée bi. Comme ni ma la ko waxee ci introduction bi, démb mercredi le 11 janvier atum 2023, ñaari doomu aadama lañ fay toppee ne ay jëfkatu ñaawteef lañ. Bi nga xamante ne tribunal bi àtte na leen ba pare nag, yóbbuwu leen ca prison ya, mais daf leen takkal li nga xamante ne moo di bracelet électronique. Xibaar yi mi ngi tukkee ci AFP, benn responsable ministre de la justice moo joxe yooyu information. Ci weeru novembre nag ci la ñu taxawal benn centre boo xamante ne mooy surveiller doomu aadama yi nga xamante ne ñoom la ñuy takkal bracelet électronique yi. C'est la première fois nag ñu koy appliquer en Afrique de l'Ouest. Ci atum 2018 nag ñi ngi doon discuter lu baree bari ci bracelet électronique yi, mais finalement ci weeru juillet atum 2020 ci la Assemblée nationale bu Sénégal voté loi pour ñu mën a utiliser li nga xamante ne moo di bracelet électronique yi. Coow li nag mooy est-ce que képp koo xamante ne yoon teg na ko loxo rek mën na utiliser bracelet électronique yi? Déedéet, dafa am ñoo xamante ne may nañ leen ñu utiliser ko, am na ci ñoo xamante ne nag amuñu droit utiliser ko. Ñi nga xamante ne dañ leen di tuumal viol amuñu droit utiliser li nga xamante ne moo di bracelet électronique yi. Ñi nga xamante ne ay trafiquants de parole bii la amuñu droit utiliser li nga xamante ne moo di bracelet électronique. Bëgguma tudd tur bi aussi balaa YouTube di contrôler vidéo bi. Rax ci dolli aussi, ñi nga xamante ne dañ leen di toppe ne dañoo faat doomu aadama aussi amuñu droit utiliser li nga xamante ne moo di bracelet électronique. Ñu baree bari nag d'accorduñ ci bracelet électronique yi parce que dañoo ne loi yi nga xamante ne moom la ñuy appliquer mën na régler problème bi, jarul ñuy utiliser li nga xamante ne moo di bracelet électronique bi. Du nag Sénégal moo ko njëkk a utiliser, mais dëkk yu baree bari ñu ngi koy utiliser ci monde bi, même dëkk bi nii di Suisse sax mi ngi koy utiliser. Ñu baree bari aussi ñi ngi rafetlu idée bi nga xamante ne moo di idée bracelet électronique bi, parce que da ngay gis ñu bari ñoo xamante ne yoon daf leen di teg loxo, ñu téye leen, tëj leen ci prison yi lu mat at wala weer yu baree bari, finalement ñu bàyyi leen, xëy ne leen defoo dara, demal. Bu ko defee nga perdre temps bu baree baree bari. Au lieu que aussi ñu lay bàyyi ci prison bi te fekk na defoo dara, ñu takkal la bracelet électronique bi. Bu ko defee, bu fekkee da ngay liggéey nga mën di liggéey, bu fekkee aussi da ngay dox sa soxla nga mën di ko dox. Mais nag jamono ji nga xamante ne takkal nañ la bracelet électronique bi, amoo droit benn yoon génn réew mi nga xamante ne moo di réewum Sénégal. Ñi nga xamante ne ñooy défendre droit nag ñi ngi wax ne li nga xamante ne moo di bracelet électronique warta gàllankoor benn yoon li nga xamante ne moo di mandat de dépôt. Coow li daal bëri na finalement ci bracelet électronique bi nga xamante ne introduire nañ ko ci réewum Sénégal. Dama leen di bàyyi aussi ci commentaire yi ngeen wax ma lan mooy seen xalaat ci li nga xamante ne moo di bracelet électronique bi. Li des damay ñëw ak yéen ci actualité du jour. Actualité du jour dañ koy commencer ak livre bi nga xamante ne journaliste d'investigation bii nii di Cheikh Yérim Seck bind na ko jëmale ko ci Macky Sall, gannaaw ba mu toogee ay weer yu baree bari kenn gisu ko, kenn dégg ko. Livre bi nag mi ngi ko tuddee Macky Sall face à l'histoire. Livre bi nag mi ngi ko tënk ci 260 pages. Li nga xamante ne moom lay wax ci biir livre bi nag mooy yu am solo yi nga xamante ne Macky Sall jot na ko doxal bi mu nekkee ci réew mi ba tey. Yemul ci loolu aussi, luubal ak scandale yi nga xamante ne jot naa am ci nguuram aussi, Cheikh Yérim Seck souligné na ko ci biir livre bi. Deuxième actualité bi nag dañuy wax ci doomu Bambali bii nii di Sadio Mané. FIFA boole na ko ci meilleur joueur yi nga xamante ne nommé nañ leen ci atum 2022. Li nga xamante ne bokk na ci li tax ñu nommé ko nag mooy Sadio Mané mooy le meilleur buteur africain, nekk le meilleur joueur africain de l'année 2022, dugal ci lu toll ci 33 buts. Bu ñu fàttalikoo ci atum 2019, Sadio Mané bokkoon na ci meilleur joueur FIFA de l'année, nekkoon ci wetu Karim Benzema, Mohamed Salah ak Kylian Mbappé. Multimilliardaire américain bii nii di Elon Musk perte na ci lu toll ci 165 milliards de dollars. Elon Musk nag waruñoo fàtte ne bokk na ci doomu aadama yi nga xamante ne ñoo ëpp xaalis ci monde bi. Xaalisam ñu xayma ko mu ëpp 200 milliards de dollars. Ci weeru novembre atum 2021 ba décembre atum 2022, wax nañ ne perte na ci lu toll ci 165 milliards de dollars. Bu ñu ko xaymaa ci franc CFA, dañuy jox 100 billions 564 milliards 580 millions de francs CFA moom la perdre ci année 2021 jàpp 2022. World Guinness Record moo joxe yow information, mais yemun ci loolu sax parce que ñi ngi njort ne perte na lu ëpp lim bi nga xamante ne moom laa leen wax. Lan moo waral nag mu perte somme bu toll nii ci xaalis? Problème bi nag mi ngi commencé jamono ji nga xamante ne jënd na réseaux sociaux bi nga xamante ne moo di Twitter. Mi ngi ko jëndoon ci at bi weesu ci somme bu toll ci 44 milliards de dollars. Buñ ko xaymaa ci franc CFA, dafay toll ci 26 billions 813 milliards 622 francs CFA. Bi nga xamante ne jënd na réseaux sociaux bii nii di Twitter nag, ñi doon investir ci moom ñu ëpp dañoo ragal ne du mën a motal charge yi nga xamante ne moom la engagé ak marque otom bii nii di Tesla. Loolu nag moo waral ñi ëpp ci ñoom won ko ginnaaw ba mu perte somme bu toll nii ci xaalis. Mu tombé ak fi nga xamante ne foofu laa war a tënkee actualité yu tey yi. Di leen jox dig daje bu suba incha Allah, di leen ñaanal ngoonu jàmm.